Internetu Dak Médina, ñi ngi fii tey open press. Open press kan? Open press u Diène Kairé. Diène Kairé mooy kan? Mooy doomu Boy Kairé. Moo am combat bu rëy bi mu war a bëre, muy kan? Le 4 avril. Ka moo ko tëgg? Gaston Mbengue. Waaw, le Donkin de l'arène moo tëgg combat muy diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Defantal ci combat bu mag bi ñuy xaar, muy diggante Diène Kairé ak Modou Anta. Modou Diène Kairé moo ñu woo tey, muy open press, moo ñu woo fii tey ci Médina, rue 31 angle 4. Waaw, moo ñu woo fii tey nag open press Diène Kairé. Ah, yaakaar naa tey dinañ gis état forme bi mu indi, dinañ indi tamit tous, dinañ gis baax, dinañ gis mu safonteeg nit ñi, waxal journaliste yi, waxal open press, waxal presse Sénégal. Yaakaar naa tey nag loolu fi indi. Diène Kairé mi ngi seet si tey, moo daanoon Koña. Diène Kairé moo daanoon Boy Bawol. Diène Kairé mi moo daanoon Youssou Ndour numéro 2, muy doomu Balla Gaye. Kon Diène Kairé tey ñu koy xaaral le 4 avril si diggante ma kan? Moom Modou Anta. Ah, yam combat bu rëy, ndaw combat bu rëy. Kon tey nag doomu Boy Kairé bi tey ñu ngi koy xaar fii. Waaw, mu war a ñëw sàmmante ñun, ñu xool état de forme bi mu indi, ñu dégg ko suñu micro, tegal ko suñu mbokk internet yi nga xam ne dañoo safoo lamb ci Dak Médina ak seen doomu ndey muy Lawder. Waaw, ma tey nag sama open press dafa ala dawme. Ma ci fekk sama doomu ndey ñu naan ko Serigne Mbacke. Mais Serigne, tey la nga gis?
Wàllaw, li ma gis dafa doy war.
Mooy lan?
Medina moo génn. Soumbédioune moo génn. Sama yaram dafa daw. Bi ma gisee Boy Kairé, seetaan boy bi démb. Mu ni ku daan sama papa, dinaa la daan. Loolu moo daw sama yaram.
Ah, mais ma maam leneen lu ma la dénkaat.
Waaw.
Supporters yi ni ñu ñëwee, est-ce que su bu boobaa le 4, est-ce que dinañ ñëwee noonu, Modou?
Waaw, bu boobaa dina ñëwee noonu parce que lii affaire quartier la. Man Damels laa fa gis, Kusum laa fa gis, Mbadi Bom laa fa gis, Penc laa fa gis.
Ah, en tout cas daal ambiance neex na, gis nañ ambiance, mbër yi commencé na ñëw yëngatu. Mais yow tey boo doon dénk Modou Anta la, boo doon dénk tey sa doom muy Diène Kairé di sa rax, loo koy dénk tey?
Xanaa mu resta serein rek. Xam ni public moo topp ci ginnaawam, mbooloo moo topp ci ginnaawam. Na serein rek, ñëw duma Modou Anta. Man loolu laa gis.
Ah, yaakaar naa loolu dina neex. Doomu Boy Kairé, di doomu Boy Kairé, di waajal la 4. Diène Kairé ngoog, champion baa ngi noonu. Ah, ma ngoog champion, kontaan nañ gis taxawaay bi. Waaw, ku ngi état forme bi xam ni mooy loolu. Waaw. Waaw, ma ngoog du yomb.
Gis nañ Diène Kairé. Waaw. Waa Mbor tey na la ñëwee.
Waaw, confiance rek, confiance rek, barke Alxuraan.
Confiance nga ñëwee.
Rek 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 rek.
Nduru na ko de.
Barke Alxuraan, Yàlla ñu Yàlla defal xew.
Doomu Medina bi, doomu Medina ba ngoog, doomu Gueule Tapée, doomu Fass.
Waaw, law def naa lii musuma koo gis Medina.
Ah, lii de amagu fi. Champion bu ne jaar na fi. Champion bu ne jaar na fi. Champion bu ne jaar na fi.
Medina musul yëngu woon nii.
Medina yëngu na.
Law, xale baa ngi nii.
Xale baa ngi.
Xale bi la waa Medina yaakaar.
Kii moo daanoon Boy Kairé, kii moo daanoon Koña.
Kii moo daan Malaw Seras.
Kii moo daanoon Youssou Ndour.
Kii moo Kii moo daan Marley.
Balla Gaye 2. Maa la wax loolu. Kii moo daan Boy Baol.
Ki xale baa ngi nii.
Kii moo mas bugg. Waaw, Diène a ngi noonu. Waaw, Diène a ngi noonu. Waaw, Diène a ngi noonu. Dina bàyyi sa membre.
Di placer ay loxom. Open press bu rëy. Open press bu rëy la ñu am tey. Waaw.
Fay naa la.
Lii tey ñu koy doo gis Medina. Open press bu mel nii.
Mais ñu 100% Médina la.
Dëgg la.
Amuñu lenn lu ñuy ragal suñu àdduna.
Dëgg la.
Kii maa ak moom bi ñuy ànd ak sax demewul noonu.
Dëgg la.
Kon tey su Yàlla feeñ xamam. Ma doon promoteur.
Dëgg la.
Mu xew la damay teew.
Dëgg la.
Barke Seexu Xadim mu daan nga dama koy daan.
État de forme bi nga gisee tey?
Sama xel dal na, nekkoon tey lépp nice.
Lépp pare ngeen ci lépp.
Barke Serigne Touba.
Pare ngeen ci lépp.
Da nga rey.
Ah ok, kon neex na. Kookoy Baba Diaw di promoteur bu mag bi.
Diène ñoo bëgg Diène, Diène ñoo bëgg Diène Diouf. Diène, awu leen, yéen a bëgg Diène Diouf. Waaw waaw. Diène, maa bëgg Diène Diouf. Diène, waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Diène Kairé sa baay. Diène doomu Medina. Diène sama doomu ndey. Diène doomu Demes kaay. Diène doomu Ngeraf kaay. Waaw waaw. Loxo yi, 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 loxo yi.
Nu ànd ak ay doomu ndeyam. Waa lii dafa rafet. Mbëru Medina yëpp ñëw nañ. Forza 2 ñu ngi koy gis. Mbay Guy gi ñu ngi koy gis. Waa di gis grand frère am. Waaw, ñoo ñëpp a ngi ci biir. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, waay lamb waay. Waay lamb waay. Waay Medina yëngu na. Waay Medina yëngu na. Diène yëngal na Medina. Diène yëngal na Medina. Waay Diène yëngal na Medina. Waay Diène yëngal na Medina. Waay Diène yëngal na Medina. Waaw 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 waaw. Waay Serigne Mbacke, Diène yëngal na Medina.
Waa Diène yëngal na Medina. 12 000 sàcc.
Waaw, Jëli Ngoone si Ngoone Ngoone la ñuy wooye maamu Youssou Diall.
Dëgg la, dëgg la.
Ngoone Mbengue yaayi Diall.
Maa la wax loolu.
Kooku mooy président bi.
Waaw waaw.
Ma ne sama sët la.
Dëgg la.
Moo tax ma
Kon waajal ngeen ko ba pare?
Waajal nañ ko.
Pare ngeen.
Te dinañ Dinañ daan.
Incha Allah bu neexee. Kontaan nañ bu baax a baax.
Dinañ daan daan bu set wecc.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kattanu Yàlla.
Jërëjëf.
Barke Limaamu la.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Ay waay supporters yi, ay waay supporters yi, supporters yi, waay supporters yi, ay waay open press bi yàqu na. Ay waay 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 waay, defar leen lii, defar leen lii. Supporters yi ngi yàq lii.
Lii doy na waar.
Waay lii doy na waar.
Waay loolu lii doy na waar.
Lii doy na waar.
Sama yaram taw.
Nit ñi mënatuñ tee seen bopp.
Xamul lii la mu Xamul ko.
Nit ñi mënatuñ tee seen bopp. Nit ñi yàqam nañ la kat. Oh waay. Ay waay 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 waay. Dak Médina. Ay waay Dak Médina ak lamb ak seen doomu ndey Lawder ak sama caméraman bi muy Maas. Waaw waaw, dina caméraman yi. Waaw waaw, lépp lu nëbbu rek dinañ leen ko indil fii ci Dak Médina, muy en direct open press su Diène Kairé. Waaw, Diène Kairé war a daje ak Modou Anta. Waaw, ne presse. Waaw, Diène sax ne, Diène nee na nañ ko bàyyi mu waxat presse bi. Diène nee na nañ ko bàyyi mu waxat presse bi. Mënatul tuus na supporter yi. Ah waay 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 waay. Waay bés du tut borom lay tollal. Waaye li Diène Kairé ko liggéey Médina moo tax it fay baa ngi nii. Bàyyi ma ko liggéeyoon moo tax fay baa ngi nii.
Mooy gën a neex.
Doomi Medina ay Mi gaynde da ñeme jam jama. Ayca ñu demaat foofu la, foofu la. Doomi Medina baa ngi nii tey ma di la joobe daa su nekk pexe waaye ba nga yore kundugale gi la xuloo sama waaje. Diène Kaïré savion baa ngi di kë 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 wura wura ki jar. Ay waay. Xoolal ñaar ñaar la ñuy dem, ñaar beneen ñu dem. Diène Kaïré mooy borom Medina. Waaw.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp waa presse bi. Tey nag ñu ngi fii Medina seet si Diène Kaïré bu doon organisé woon open press. Kon tey nag mu war a jàkkaarloo supporters yi, war a jàkkaarloo monde lamb, jàkkaarloo adduna. Salaamaaleykum champion, ziar nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen kontaane. Xam nga di waaw, di contentement rek lañ jàpp, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla. Xam nga fii ku fi ne yaa fi indi sa bopp, ku fi ne sa xol moo la yëkkati. Xam nga sama yëg-yëg, sa yëg-yëg ci man moo la yëkkati. Moo tax dañ ciy sant rek, di kontaan, di ñaan Yàlla. Waaw, xam nga kontaan bi continuer incha Allah.
Diène, ngay waajal bés bu mag muy le 4, nga war cee daje Modou Anta muy doomu Thiès. Nga dégg lu muy wax fan yëpp, nee na foo fekk fu mu la fekk ci làmb ji dina la timbax, dina la jàpp, dina la daan incha Allah. Loo ci wax ci loolu?
Waaw, xam nga ñun moom ay waxu mbër duñ ci dóor suñu doom. Non, non, ñun li ñu war a indi rek moo ñu intéressé. Te incha Allah xam nga ñu ngi liggéey, pare nañ bu soobee Yàlla, le 4 ñëw confirmé. Loolu rek moo ñor, mais lu mu wax moom ñoruñu sax, yëngaluñu.
Nee na da ngaa tàmm ñëw ci làmb naan sama papa ma téye, sama nijaay moo ma téye. Nee na bii nag bu la kenn téye na nga ñëwal sa bopp.
Waaw, léegi na tëdd nelaw parce que teel nañ ma libéré, kon maa ñu def incha Allah. Moom na taxaw rek xaar te incha Allah le 4 du pousse passe bu soobee Yàlla. Le 4 suñu le 4 la, lu leer laa la wax, kontaan.
Mbooloo mi topp sa ginnaaw, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, dëgg la, mbooloo mi xam nga gën a kontaan rek, dañuy won ne ñu ngi teg ay pas ci làmb. Waaw, parce que fii yëpp samay nit ñoo fi ne. Waaw, mu jaral leen seen bakkan, jaral leen lu ne. Te incha Allah lu waay bàyyi ñëw fii bu soobee Yàlla le 4 doo ko rëccu.
Diène Kaïré fan la toll jamono ji, fan la toll? Diène Kaïré fan la tomb?
Waaw, pare nañ, pare nañ, man pare naa, gars yi pare nañ. Boo gisee li xam ne ñun ñëpp pare nañ. Maintenant bi kenn desul. Fass, Colobane, Gueule Tapée, xam nga xaar Yàlla si Cité Marine, Castor, ñëpp, Tëngéej, waaw, Kër Ndiaye Lo, Sénégal daal, képp ku bàyyi sa yitte ñëw fii, maa ngi lay sant di la gërëm. Xam nga di nuyu El Hadj Keita tamit. Waaw, suñu doom nday.
Lan ngay tàggatoo?
Naka la péete day xañ a wërsëg. Li mu wax dem ak gaa yëpp, comme waa 5-5, sama gaa yëpp daal, xam nga bu ma limee damay juum, mbëri aw ma seen fay, ñëpp a bàyyi li ñu doon def ñëw di ci rey seen bopp. Ay ñëw ku ñu mel ñoom Baba, xam nga Canal 4. Ñu ngi woo gaa yi daal, na ñëpp dajaloo ñëw. Comprendre nga mobilisation bu soobee Yàlla le 4 incha Allah kenn du rëccu loo déplacé woo ñëw. Incha Allah ñu
Diène, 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 ñu daa gis say combat nga ñëw indi poids lourd, mais combat bi ñu gis nga wàññi poids bi, la moo waral loolu? Da nga ñëw pour bëre wala nga ñëw pour yóbbu waa ji à l'usure?
Waaw, fépp fépp moom si moom lay des rek. Bu buggee birib ñu jeexal ko, bu buggee ñu dem ba suba, lépp lu mu ci choisir rek moom la. Waaw, ñun pare nañ pour xam nga suñu bakkan lañ teg ci combat bi, Yàlla xam na ko. Jaral nañu lu ne, voilà.
Diène, est-ce que xam nga combat bi boo ko daanee fu mu lay yóbbu?
Waaw, ci kanam rek, ci kanam. Man waaye yow ñii yéen a ñii roi des arènes laa leen yéene, parce que alxuraan loolu lañ mérité.
Kon Diène Kaïré dafa gëm ni lamb ji day mujjee ci loxoom, roi des arènes day mujjee sa loxo.
Waaye mbër buy tàkk ngeen te gëmoo loolu ba yow nga dem da ngay xaar, da ngay xaar, voilà.
Kon léegi lu tax lan ngay dénk supporters yi, lan ngay dénk amateuru lamb yi?
Waaw, nañ teel a ñëw mobilisation bi midi incha Allah, réussite bi fii. Waaw, billet yëpp a ngi fi, xam nga. Monsieur le maire géré na billet yëpp. Cheikh Ba tamit, politiciens yi ñëpp ñu ngi leen di xaar fii, ñoom Youssou Ndour ñëpp ñu ngi leen di woo, mais lay fay. Suñu père képp 100% maintenant bi, gars yi nañ ñëw jàppal ma jàpp bi ñu géré ci kaw, nañ ma neexalal ci kaw rek, ci suuf moom moo daan bu leen wari.
Kon may leen, may leen. Kon nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu. Xam nga Diène Kaïré da nga daa am ay combat yoo xam ne muy combat yoo xam ne daaw ñoo ci am yaakaar, muy comme sa combat Koña, ñëpp naan da ngay ñàkk, da ngay ñàkk, nga ñëw assuré. Est-ce que dinañ la xaaraat comme noonu le 4?
Waaw, yooyu xam nga ñi dul yaakaar peut-être ñi ma xamul.
Dëgg la.
Mais ñi ma xam nii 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 yàgg ma topp depuis mbapat, ñoom xam nañu ku Diène. Xam nañ ne Diène li yëpp du cël si moom. Yàlla xam na ko, li ci kanam raw li bët. Waaw.
Looy dénk presse bi?
Waaw, presse bi nag di leen sant, xam nga di leen masaw, sonn ngeen, gaa yi ngeen di buub. Mais lépp xam nga bëgg bëgg mu rafet rek. Waaw, ku ci ne xam nga dafa xër, xam nga ñu ngi kontaan ci presse bi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey parce que ñun mënuñ dem saa yéen, ñu tam mënoo leen dem saa yéen incha Allah. Waaw, ba le 4 gars yi ah ngeen yëngal ci kaw ñu gësam ci suuf waa ji doom dërëm.